Jaa ngeen jëf yéen téléspectateurs yi, jaa ngeen jëf yéen internautes yi. Heure bu baax bi gannaaw journal bi leen rédaction bu Télévision Futurs Médias di dégtal saa su ne. Ñun bu jeexee ñun ñu ñëw lundi la ba jeudi. Man ak mairie, lundi bi man rek maa fi ne, mairie daf may abandonné quoi. À partir de mardi lay ñëw, mercredi ak jeudi. Ñu ñëw yaatal li xew ci biir internet bi, jaajëfal leen, di leen wax ni fàttali sax na ndax miin ngeen léegi chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Comme ni ngeen ko gisee doon ci bande annonce bi, dem leen YouTube ngeen ni abonné wu ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, muy chaîne bu baax bi. Comme ni ñu koy waxee, comme que ñun ñooy heure bu baax bi. Mairie, nuy naa la, sa cuub rafet na. Xanaa ki ñëwoon fii ci keroog doon wax waxu cuub yi moo la kiiwal, gaaw na de, diggante 2 jours 3 jours.
Non, pourtant nag bi soloon naa ko fi ah. Bara boobu bi Chloé Design moom, da ngay dem mu wutal la sa tissu, ñawal la, defal la lépp.
Ok, mairie.
Waaw, ñu ñëw fii rek ñu tagal ñun ñi.
Rafet na.
Merci.
Balaa internet di la ko wax, man maa la
C'est gentil, tey moom tu es tout gentil vraiment.
Mi ngi affaire yi mi ngi tàkk nii.
Ah waaw, noonu la, cuub bu baax day tàq. Waaw, cuub vrai.
Ba ko yokko
day tàq, waaw, day tàq, noonu la. Donc di la nuyu yow it, sa bleu baax na. Ah, ni ngi la ko defalal nii, pyramide inversée bi. Nice na. Di leen Waaw, di leen jaajëfal, di leen nuyu yéen téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safoo di seetaan li xew ci biir internet bi chaque jour bu 13h30 jotee à partir du lundi jusqu'au jeudi, mais aussi les internautes yi nga xamante ne nii dañuy bëgg di interagir avec ñun, parce que c'est ce qui fait la force de cette émission.
ci nooree ni après. Moo tax équipe digitale baa ngi ci ginnaaw di jàpp ngir ngeen mën ñu suivre en temps réel ci suñu plateforme yëpp, rawatina Facebook nga xamante ni gis nañ ni voilà, internautes yu bari dañuy daw dugg gaaw Facebook, mën ñu suivre en temps réel comme ni ñu koy waxee saa su ne, muy maire yeeg pa yeeg, xam nga, ak nouvelle génération génération 2000 bi ak ñi nga xamante ni aussi ñoo gën a mag noonu, ak maire yeeg paa yi ñoo xam naa ñu ngi ci télé yi, seen téléphone yi transféré rek lañu mën.
tout le monde, tout le monde il est
Damay clash maire yi tuuti, transféré audio rek wala audio la 10 minutes, audio pour quelques secondes la maire.
Xanaa kon sa yaay ngay waxal, mel ni sama bos bi moom it.
Elle se reconnaîtra.
Wala appel WhatsApp. Sama yaay depuis bi WhatsApp amee appel ba léegi, dootu la woo appel normal. WhatsApp rek la lay woo.
Waaw.
Non.
Mel ne ku ne bitim réew.
Waaw, pourtant wax naa ko, nee naa ko appel WhatsApp pour ñu nekk bitim réew la, ñun ñu ngi fii local, del woote rek.
Mais pourtant mën nañu wootante WhatsApp ah.
Non, je sais.
Normal, mais c'est que xam nga dafa nekk ci xel yi rek.
Waaw, dafa nekk et puis doo fay. Doo fay nag.
Voilà, internet kii bi rek quoi, connexion bi rek ngay fay.
Mais loolu la ñu bëgg. Xam nga boo nekkee sa kër yor sa wifi moom, ku la neex woo.
Loolu baax na, moo tax léegi mi wifi mënul ñàkk. Li waa ji waxoon ne ma sama comme ñun ni ñuy wax quoi, jànq bon bi. Bu dugg see ci kër gi bi ñuy waxaale, li mu njëkk a laajte mooy kon code wifi bi. Dëgg la.
Waaw, dégg naa léegi dañ koy laajte.
Dañuy naan la code wifi bi lan la.
Waaw, ndax
boo tax ñoom ñuy kaas naan yéen ñii da ngeen di kaas naan jàng dootul tal liggéey, ndaxte léegi wifi bi rek ñu ngi ci téléphone portable yi, yàkkamte nañu liggéey, bâclé liggéey bi ba dem toog yor seen téléphone
Dootoo leen di ah, parce que ñoom it ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi ci Snap bi.
Internet dafa xew.
Dafa xew.
Moo tax léegi ñëpp ay connecté wu, ñëpp ci nekk. Moo tax gisoo li xew Sénégal. Day wër àddina. Benn challenge bu xew fii mën na gaaw fat def tour du monde. Ndax Internet amul frontière.
comme le contraire.
Loolu tamit mën na nekk comme ni ñu koy waxee, mën na nekk ci contraire bi ah. Parfois mën nga def lu yaakaar ni sa néeg nga toog tëju, wax lu la neex, yaakaar ni ci say nit rek lay yem, mais nit ñi dañuy partager. D'ailleurs sax loolu dinañ ci ñëw. Gis nga benn partage, naka la mën a defee tuuru internet.
Tour internet.
Moom la ñuy doon wax ci bi ñuy nekk école, 60 secondes ci internet mi ngi mel ne 60 ans.
Ah, ça c'est sûr. En plus rien ne s'efface.
Rien ne s'efface.
Rien ne s'efface, tout est gardé.
C'est important. Moo tax lépp lu ñuy wax ci internet yi, ci réseaux sociaux yi, nañ ko xool bu baax, ndaxte ñenn ñi dañuy am ay famille ñi ñuy waxal, parfois ñu leen di xas, dañuy am ay mbokk, am ay njaboot, te loolu dafa am solo. Wax yu ñaaw yeeg yooyu joxuñu benn leçon. Lu ñuy yaakaar la rek, lu ñuy yaakaar ni dafa ànd ak suñuy valeur te lu am solo la. Joxuñu ñun ñi mën nañu def erreur.
Dëgg la.
Toog internet topp ñu ba ñu jël suñu téléphone wax ñombe loo xam ne après dañ koy regretter. Te rien ne s'efface sur internet. Comme ni mu demee yëfi sécurité yi. Sécurité dañ naan leen amul à 100% ci internet. Chaque jour ñu wax ko fi. Donc nañuy xoolaat bu baax te loolu am na solo. Jaajëf.
Xutba bi jaar na yoon.
Di remercier bu baax internet yi encore une fois, ñoom ñëpp a ngi daw di dugg ci si actuellement live bi ci suñu page Facebook bu Télévision Futurs Médias. Dañuy njëkkee sànq li ma doon wax rek, challenge bi.
Waaw.
Bi nga xamante ne kii moo ko génne, suñu waa ji, waaye damay fàtte tur bi.
Raan wala du moom?
Te mu nekkoon ci audio yi, na ngeen def.
Neen def.
Waaw, expression bi ni mu koy waxee mi ngi def buzz ci réseaux sociaux yi, muy ci TikTok, Facebook, ñëpp a ngi koy partagé. Léegi gis naa léegi sax ci kër gi sànq ku dugg si rek da naan neen def.
Neen waaw, même man mii sax depuis dem moom laa jël.
Maaw, est-ce que am nga kii bi nga tegal ñu ko après ñu ñëw ci challenge bi nga xamante ni yëf yi laal na ba yeneen dëkk.
Neen de.
Waaw kay.
Yàlla mi nu sàkk, ñun danoo sonna. Neen de.
Waaw kay.
Yàlla mi nu sàkk.
Ñun danoo sonna neen de.
Mi ngi noonu, dafa def buzz, dafa expression bi dafa nekk loo xam ne dafa xew ci internet, dafa xew ci réseaux sociaux yi actuellement, ñëpp a ngi koy partagé ba mu def tour du monde. Fi mu ne nii gis naa ni am na ñeneen, balaa nga cee wax, am na ñeneen waa Abidjan yi. Am na benn humoriste bu siiw Côte d'Ivoire, bon, ivoirien la, mais dafa siiw ci àddina. Ñëpp a ngi koy suivre. Ñenn ñi sax dañ ne influenceur bu mag la. Moom tamit dafay toppandoo lii nga xamante ni fii la jógee, fii ci Sénégal.
Yàlla mi nu sàkk, ñun danoo sonna neen de. Yàlla mi nu sàkk, ñun danoo sonna neen de.
Se nomme Observateur. Lui, c'est un humoriste boo xam ne influenceur la bu mag bu nekk Côte d'Ivoire, ma nga ivoirien la de nationalité. Mu nekk koo xamante ni dafa siiw foofu lool, siiw ci internet bi ba wax naa ko, internet géej la, li ngay waxee fii day wër àddina. Loolu mu ngi noonu moo xew.
Dafay wër àddina, looloo tax te influenceurs yi, ils sont partout. Donc lépp li nga xamante ne dafay am buzz fii, mën na am buzz fële. Et c'est aussi une fierté ah, ki nga xamante ne mu di ivoirien, déggul olof, déggul dara, daal di ko reprendre. Donc c'est juste pour dire que réseaux sociaux moo demee noonu. Ndaxte à travers TikTok bi la ñuy xamante, vidéo yi di tourner, challenge yi même, le principe du challenge même noonu lay tourner. Ndax da ngay ñëw nekk ci TikTok bi, nga def sa challenge, nit ñi reprendre ko, ku ci nekk nag ku la dàqale challenge rek moo lay ëppale like.
Ah, mi ngi noonu, internet moo ni toll fii jamono toll la ak fii réseaux sociaux yi toll moo tax it. Mais gis naa ni démb am na tamit beneen internet bu ñu envoyé benn image. Nañu lii tamit dafa bëgg, xam naa démb li ñu doon question yi ñu doon posé noonu daf ko intéressé, moo tax pour lui faire plaisir ñu partagé yenn image yi nga xam ne partagé na ko. Je pense que mën nañu ko partagé, mooy question yi nga xamante ne posé na ko ci hashtag bi sunu net, dañ koy partagé en temps réel, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Seen ay commentaires yëpp parfois dañ ciy tànn yenn. Wax naa ko, émission bi c'est interactive, yéen ci ngeen bokk te da ngeen di participer, ñun tamit ñuy partager yi nga xamante ne da ngeen koy participer. Mu nekk question bu am solo internet bi posé.
Ay ca kon
Man na calcul la, yëfi calcul moom man aay ma ci.
Ah non, te calcul mental moom dafa baax.
Xaalis rek laa ci xam.
Calcul mental daa baax de.
Ah.
Waaw, léegi moom nee na 7 plus 7 divisé par 7 plus 7 multiplié par 7 moins 7.
Man de aayuma
Léegi nag nee nañu ngeen choisir bonne réponse bi: est-ce que égal 0, est-ce que égal 50, est-ce que égal 8, wala c'est égal à 56? Léegi nag yéen internautes yi, comme yéen a ngi seetaan en direct, yéen yónnee leen ñu seen réponse si li nga xamante ne moo di commentaire u live bi. Téléspectateurs yi, mën ngeen répondre sur nos réseaux sociaux avec le hashtag sununet. Ñun de toutes les façons dinañ ko gis.
Man de aayuma ci moom.
Ayoo ci lii.
Waaw, ah am joxe nañu réponse yi ñu mën a choisir. Xanaa ma tandus rek.
QCM la rek.
Ma tandus rek.
QCM la rek.
Ma tandus rek. Est-ce que du ma sama xel bu ma jox nii Est-ce que du 56?
Jamonoy QCM yow non, yow bul joxee gum dara. Yow bul joxee gum dara.
Sept sept yi bari na de. 56.
Bàyyi Waaw, lépp 7 la. 7 plus 7 divisé par 7 plus 7 multiplié par 7 moins 7, ngeen wax ñu.
Ma. Professeur maths yi de xam naa taf taf trouvé am na ñoo xam ne nag macha Allah dañoo.
Mais lii dañ ko daan def CM2.
dañoo kale Dañoo kale ci calcul
Yaa ngi fàttali ko jamono lever les ardoises, xam nga, lever les craies.
Nga taf man dama naan kii, mais lii baax na.
Deux fois deux fois neuf.
Xaaral xaaral, ma xool internet yi, am na ku ne 00 de.
Waaw, am na, waaw.
Égal à 00, j'étais bien en maths. Waaw, ba pare reetaan 56 kii def ma nag moom a yem. Wóoruma, man dama wax rek, dama tàndatu nii, wóoruma nag ne 56 la. Ci kanam xam naa mairie wala ci jàppandalu internet yi dinañu jox réponse bi. Mais surtout beneen réponse tamit bi ñu doon xaar presque semaine bi yëpp, mooy mbirul boulevard Général de Gaulle bi. Question bu pertinente boobu nga xam ni ñëpp a ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi. D'ailleurs looloo taxoon semaine bi yëpp ñu ci doon ñëw, mais je pense que mën nañ am réponse bi selon internautes yi, mais aussi selon ñenn ñi nga xamante ne joxe nañ ci seen xalaat. Mais je pense que bu amee ñeneen borom xam-xam tamit yu ñu jox réponse bi gën a wóor, ndaxte lii moom je pense que question boo xamante ni mi ngi woon ci bopp képp koo xamante ni jaar na fi wala juddoo na fi Wala ngay nekk si, bon, pas dawalkat rek sax.
Te ngay dawalkat.
Man bi ma koy posé nekk moon ay dawalkat yi de. Xale laa woon, dama doon posé question, dama gis saa yu ñu fa jaaree rek oto bi du jaar foofu. Man laajte lii pourquoi duñ fi jaar.
Ah waaw, xam nga am na ay xale yoo xamante ne ils sont assez éveillés, dañuy sob, dañuy mën a laajte, dañuy mën a laajte, sa genre gi dañuy mën a laajte. Mais en tout cas, d'après internautes yi et aussi certaines réponses qu'on a eues, loolu espace boobu ñu wàcc, c'est pour les présidents et c'est pour aussi une partie de l'armée ak ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy ambulance yi, les voies d'urgence pour ambulance yi ak président yi. Donc président bi ñuy jaar, voilà, ñoom foofu la ñuy jaar.
Waaw, ñoom noonu la ñu wax, Surtout défilé 4 avril.
Exactement.
Je pense bien que la seule voiture commandement du président moo fay Jàll.
Voilà.
D'habitude mooy ci 4 avril yeeg ak exceptionnellement bu waree jaar foofu. Li ci des mooy parfois exceptionnellement aussi ay ambulance.
Et ambulance, Voie d'urgence la quoi en même temps.
bari na ci ay internet yoo xam ne dañoo réagir. Voilà, c'est bien. Ndax ñu xam tey moom am na leen lu yokk ndaxte li sonaloon na ma trop.
On va se coucher moins bête. Comme on dit.
Comme on dit, c'est cool. Loolu am na solo ci li xew ci biir internet bi la. Parfois internet yi ci boppam ñooy poser ay questions, def ko vidéo, comme que dafa xew léegi téléphone ci poche, dafa mel ni léegi télévision ci poche. Dafa ànd ak jamono ba moo tax yenn question yeeg yenn yi nga xamante ni nit ñu bari dañ koy dund di ko dénoncer ak ay xew-xew, dañ koy partager ci réseaux sociaux yi, mu mel ni télé, ñëpp ji ci jot, ñëpp di partager. Gis nga vidéo diw bi, loolu dafa xew léegi.
Waaw, loolu moom dafa xew.
Gis nga vidéo diw, gis nga commentaire diw bi, post Facebook diw bi léegi.
C'est ça, te looloo tax sax léegi même direct yi sax am na yoo xamante ne dootuñu ko baal nit ñi, parce que ku ci nekk yaa ngi ak sa téléphone, moo xam si car rapide, moo xam sa néeg wala sa bureau. Tu regardes en live, en direct. Donc di ñaan encore nit ñi rek ñu defaat encore très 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 attention, parce que c'est du journalisme citoyen. Ku ci nekk yaa ngi sa téléphone, boo gisee benn événement, filmer ko, yónnee ko, partager ko, affaire bi def tour du web.
Gars yi commenté.
Donc voilà, loolu moom de toutes les façons dinañ si ñëw ci kanam.
Léegi
ak ndogalu président de la République, monsieur Macky Sall.
Am na solo, waaye dañuy njëkkee information yi ci la bokk. Site d'information yi, ñëppay xëy suba di visiter site d'information yi, rawatina bu site d'information bu groupe Futurs Médias, IGFM, www.igfm.sn. Démb ci guddi la ñu jot, ñëpp di ko partagé d'ailleurs, xibaar bu tiis bi muy génn àddina Abdou Aziz Mbaye, nekkoon ministre, nekkoon conseiller Macky Sall ci mbirum communication, nekk koo xamante ni aussi représenté na lu bari lu am solo ci relation ak Youssou Ndour, relation ak Sénégal sax laay wax, ndaxte en général ku fi dem ba nekk fi ministre moom vraiment amul relation bu am solo ak waa Sénégal. Mu nekk tiis boo xam ne gis naa ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy partagé.
Waaw, dëgg la moom, wax nga ko, Abdoul Aziz Mbaye moom, il était ministre de la culture du Sénégal en fonction depuis le 29 octobre 2012. Donc dans le gouvernement de Mbaye et le gouvernement de Touré. Donc prédécesseur am nekkoon suñu voilà, Abdoul Mbaye, Aminata Touré.
Abdoul Mbaye ak Aminata Touré,
Donc prédécesseur am nekkoon Youssou Ndour. Léegi nag ñu ñuy yëgal ne que il est né le 18 octobre 1954 ici à Dakar, de nationalité sénégalaise, te moom diplomate la woon. Et il est décédé hier 3 février 2021 à l'âge de 66 ans.
Ñu gis ko ci statut WhatsApp yi, Facebook, Twitter wala Instagram. Gis nga d'ailleurs ci Twitter, président de la République def na njaalam, wax ne ñàkk na koo xamante ne ku ko jege woon la. Youssou Ndour pareil, def ko ci post ci réseaux sociaux yi, muy Facebook am ak Twitter. Message baa nekk noonu ngeen di gis ci écran bi. Wax li mu séqoon ak moom, li leen boole woon, mais surtout ci relation yi nga xam ne amoon na ko ak Abdou Aziz Mbaye mi nga xamante ni wëlëreem la woon, xaritam la woon, moo xamante ni aussi pareil pour président de la République. Mu nekk xibaar bu tiis bi nga xam ne démb gis nañ ko ci statut WhatsApp yi. Léegi mooy wax naa ko sànq, statut WhatsApp yi léegi mooy télévision yi, ñëppay partagé en temps réel, ñëpp, tout le monde est journaliste maintenant.
C'est ça, tout le monde est journaliste. Nouvelle boo ko yëgee, lu mu tuut tuut, dafay def rapidement le tour des réseaux sociaux, des statuts. Donc même loo yëgul woon sax, boo xoolee statut jàmbur sax, da nga koy gis daal di ko yëg.
Moo tax ñu naan leen balaa ngeen di partagé dara, na ngeen ko vérifier, parce que li ngeen di partagé parfois mën na juumloo ñeneen wala ñeneen ak ñeneen, ñu ci mel ni maire yi nga xam ne maîtriser wuñu trop trop téléphone yi, paa yi. Am na benn maire bu naan ma yëpp ngeen ñu nag.
Dëgg la.
Boo leen jël exemple rek ci ñun ngeen di wax.
Ah oui, ci ñoom la ñu mën a jël
Ma ne ko c'est que ak âge bi la ak yéen.
Waaw.
Bëgguñu loolu sax ñoom.
Waaye Ndiaye sax bëggoon naa dugg ci brèche boobu, ñii di ñi tàggee tamit, bëggoon naa, dama leen koy ñaan. Bu nit gaañoo, ah, mu nekk proche nit, ne bàyyi leen ba waroom yëgal ko boppam. Parce que tàgge bi tamit par réseaux sociaux yi tamit, xam nga mën na fekk yow yëgoo ko, waaw.
Mi ngi noonu.
Naka sudul noonu day jur leneen daal.
Information la fi mu toll.
Waaw, affaire bi du concours.
Mais gars yi Xaaratuñu ay ci yeeg yooyu, dañuy joxe rek xibaar bi.
Waaw, mën nañ joxe xibaar bi, waaye bu ñu ñëw di la jaale ci WhatsApp bi.
Ah.
Te fekk yow yëgagoo.
Fi jamono toll.
Billaay, waxi xol nii laay wax.
Fi jamono toll la, fi jamono toll, mais am na solo. Continuer leen réagir en temps réel ci suñu page Facebook. Actuellement ñi ngi en live, di remercier équipe digitale bi ci jàpp ba ngeen ñu mën a suivre en temps réel. Hashtag bi sur Twitter sunu net la, sur Facebook sunu net, sur Instagram pareil. Ngeen mën ñu suivre aussi bu émission bi jeexee ci sunu chaîne YouTube. Boo demee YouTube, def slash def TFM, li xew ci biir internet bi temps yëpp, commentaire ak ñi ñuy choisir ñuy dem ci jili, foofu lañ leen choisir, foofu la. Gis naa ni temps yi commentaire yi ci YouTube bi dafay gën di yéeg, parce que gars yu bari dañu bëgg tamit dem ci jili jëli seen ay téléphone. Mooy rubrique bi nga xam ne moom la ñuy jeexalee saa su ne, le meilleur pour la fin lañ ko tuddee, mooy kii kan la wala lii lan la, nañ ci ñëw. Am na beneen décès boo xam ne tamit gis naa ñu koy partagé bu triste tamit ci site d'information.
Waaw, moom laa la bëggoon laaj léegi, parce que dama ko jóg di ko gis, dama ko gis ni muy couple bi. Couple bi nga xamante ne dañu gaañu fële Rufisque Ouest, ci koñu Bata bi.
Ñëpp a ngi koy Partagé, gis naa.
Loolu C'est vraiment très triste.
Oui, ñu ne dañoo lakk la moom, mais en tout cas ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, mu nekk lu triste loo xam ni. Gis naa internet yi ci boppam ñu naan ñu wax ci si c'était prévu d'ailleurs pour ñu wax ci lu tiis la koo boo ko xamee boo ko xamul. En tout cas di jaale ay mbokkam, di jaale ñi nga xamante ni waa Rufisque lañu, waa koñu ba Rufisque Ouest.
Rufisque Ouest, waaw. Du koñu Bata bi wala?
Voilà, koñu Bata bi la ñu wax.
Waaw.
Mais lii moom vraiment lu xibaar bu tiis la bu ñuy partagé. Gis naa d'ailleurs presse bi ñu ci bari xëyaat nañ ci. Mais mi ngi noonu daal, yi yàlla na fi yem daal. 2000, entre 2020 2021 nii ñuy commencé janvier, février, métti na trop.
Métti na de, métti na, métti na. Métti na, mais bon.
Mais gars yi ngi entre temps gars yi ngi joxe réponse yi. Maa ngi xool live yi actuellement sur Facebook.
Waaw, ñi ngi naan 57.
Maaw, mën nga wane live bi, gars yi ngi réagir.
00.
Ku nekk ngi joxe. 00 yi bari na de.
Ba bari na de.
Voilà, gis nga réaction yaa ngi noonu, gars yi ngi liké en temps réel sur Facebook, ñëpp ngi commenté, internautes yi daw nañ dugg. Bu émission bi commencé ñoom ñëppay ñëw. En tout cas di leen jaajëfal, di wax ni toujours émission bi ñun ak yéen ñoo ko bokk, te loolu am na solo, Mary.
Waaw, loolu am na solo ndax émission interactive la, c'est la seule émission actuellement qui se passe avant, qui se déroule pendant et qui continue après. Donc fii lay xewee ci biir li xew ci biir internet.
Mi ngi noonu, question baa ngi noonu, ngeen xoolaat ko, joxe réponse yi, mën nañ ci tànn kenn parfois sax ñu yóbbu ko ci jili, am na solo. D'ailleurs ci réseaux sociaux yi la ñuy des, ndaxte démb ci conseil des ministres bi, président de la République am na mbébétu wax ci média traditionnel yi, mooy télévision yeeg léegi fii àddina toll, mais surtout ñu xoolaat bu baax ni ñuy régulariser réseaux sociaux yi, ndaxte fi mu ne nii daal yëf yi kanam la jëm.
Waaw, nee na yëf yi kanam la jëm, te actuellement démb bi muy def conseil des ministres bi foofu mercredi ci kii bi ci palais bi, moom daal di ne gouvernement pour ñu mettre en place benn dispositif de régulation, de régularisation, de régulation plutôt, ak encadrement boo xamante ne nii dafa propre à li nga xamante ne mooy réseaux sociaux yi, ndax dafa daal di gis ne que ne dérive yi bëri nañu. Donc nee na ki nga xamante ni moo di code de la presse aussi nañ ko daal di appliquer, te mi ngi demander aussi au ministre en charge de la communication et de l'économie numérique ñu veiller en relation ak kii di CNRA ak ARTP, voilà, ñu def li nga xamante ne ñu daal di tënk bu baax lépp luy rajo, télévision, mais aussi réseaux sociaux, parce que nee na loolu dafa war a renforcer li nga xamante ne moo di paix sociale ak cohésion nationale, maanaam warul diviser, warul xaajaloo, mais daf ñu war a gën a mën a boole. Donc nee na nag dérive yi dañ siy daal di jóg.
Baax na, fi jamono toll te yëf yi kanam la jëm, donc parfois yëf yi xaw a ëpp loxo. Ñoom tamit loolu mooy seen rôle, loolu tax ñu woteel leen.
Looloo tax ñu nekk fi.
Organiser waat yenn situation
Looloo tax ñu nekk fi ay organes yoo xamante ne dañuy saytu loolu, donc.
Mais du yomb nag.
Jouer, non, du yomb moom.
Mbiri réseaux sociaux dafa.
Du yomb de.
Dafa nekk lu compliqué, mais du yomb. Duñ ci commentaire dara, mais lii xibaar la boo xamante ni yëf yi président de la République jël na ko démb ca conseil des ministres ba, wax ko ay ministre am ñu gën ci xalaataat naka lañ mën a tegaatee yoon bi. Objectif bi ma wax nga ko sànq mooy paix sociale.
Paix sociale ak cohésion.
Ñu mën a dund ci jàmm, comme ni ñu xamee ñun ñii ci jàmm ak salaam. Loolu dafa am solo. Dara du ñëw changé ñu daal, maanaam ay réseaux sociaux fii jamono toll, li ñu mag ñi di wax naan seen jamono dafa metti léegi.
Ah, jamono gi daa metti kañ.
Léegi seen jamono dafa metti, loolu rek laay dégg bàyyi di ñu ko wax.
Man damay ragal suñu jamono doom yi moom nu mu nar a mel bu dee ñun suñu bos nii la mel. Man instant bi loolu lay xalaat.
Moo taxit ay photo yu yàgg, am na benn image. Wan ñu ko kii nu mu tuddati, Maawo. Maawo, wan ñu photo bi ñuy wax ni ancien yi nga xamante ni buñ ko gisee maire yeeg paa yi.
Ndeysaan.
Am na benn internet bu demandé question lan moo taxoon maire yi bu ñu daan photo wu.
Di def pièces yi.
Kii, mais lii dafa bokkoon ci sañse bi xanaa.
Ah non, am na raison, parce que boo seetloo ñoom ñëpp ku ci nekk da nga ko ciy def, mais peut-être Waaw, pièces yi noonu, pièce or la, ay pièce or la de.
Mooy ñi nekk seen bopp yi. Mag ñaa ngi nii.
Waaw, pièce or la. Mais ñu bëri ñu ngi laajte lu tax ñoom bu ñu doon musóoru, gis nga kii moo ëppale par exemple ki jàll léegi, ki jàll léegi 4 la ci am. Donc kii am si presque 10. Donc ñuy laajte yéen internautes yi ak suñu mag yi, lu tax suñu yaay yi avant wala suñu maam yi bu ñu doon musóoru di daal di def pièce or yi ci seen bopp. Est-ce que c'est au rang social? Est-ce que dafa xewoon? Lan la doon signifier? Parce que lenn moom leer na moom mooy pièces yi pièce or la, or dëggantaan la woon.
Lii nag internet yi nañu laaj wala mag ñi mën nañu wax nañu ko audio.
Waaw, mag yi na fi mu ne nii mën ngeen ñu audio.
Nañu ko audio, mais na gàtt. Audio leen ñu lu taxoon mag ñi buñ daan solo doon def pièces yi fii en or la woon nga ne.
Waaw, en or, c'était des pièces en or.
Xam naa léegi expliquer ñu pour xale yi comprendre. Lii nag ay internet ñoo ñu ko partagé, daal di ne nañu laajte question bi, c'est important pour ci jamono ji nga xamante ni xale yi parfois du ñu xam suñu genre gi dañuy réer quoi.
Ndiaye, foog nga ne waruma fee ñëw benn yoon ak plateau bi def nii.
Yow lii nga gis, demandel internet.
Ah.
Demandel internet, yow lii nga gis.
Ah, lii original la te man xam nga man dama bëgg yu original.
Ok, mais dina rafet nii.
Def sama benn grand bu def cuub rek. Musóoru rek def ay pièces noonu. Boobaa yaa may abal pièce or yi de.
Xaar ma xool commentaire yi, mais nañu audio réponse bi. Loolu pour ñoom la, nañu ko audio.
Ah, en tout cas Émira Ahmed Maloum nee na Libidor la tuddoon. Ku ko ëppal xaalis. Waaw, moom daal loolu la joxee gum.
Ok, Libidor.
Waaw.
C'est bien. Lii moo tax mag ñi baax fii. Mais surtout xale yi nga xam tamit dañuy gëstu.
Waaw, Ami Sall tamit nee na ce sont des libidoor. Léegi libidoor yi, lu tax ñu ko doon takk, ak lu tax mu doon bëri ci ñenn ñi ak mu doon tuuti ci ñenn ñi aussi, pourquoi pas on va avoir des ébauches d'explication.
Mi ngi noonu. Na mag ñi di jege, na xale yi di jege mag ñi. Am na solo. D'ailleurs ci mag ñi du mag sax.
Waaw.
Dama bëgg a wax ci tonton Garmi, suñu Garmi national bi. Dañ ko primé, benn prix la am boo xamante ni ci ni muy régulariser ak mbirum yëfi social yeeg yooyu, ñu jox ko ko. Lii nag suñu ndam la pour ñun ñëpp, ndaxte ci relation ñu ngi doon wax léegi relation yi am ci diggante mag ñi ak ndaw ñi. Kii nag prix bi day wane ni moom mi ku yàgg a jege mag ñi la ba mu indi ko fii. En tout cas suñu fierté la ñun waa télévision Futurs Médias, suñu fierté la, fierté Sénégal la, ndaxte Garmi, Garmi national la quoi. Suñu Garmi la, Nit ku baax la vraiment.
Garmi national.
Lii tamit dafa war di gën a ñaax ndaw ñi, ñuy gën di jege mag ñi, di xam ci ñoom lu bari ba ñu am raaya yu ni toll.
Garmi de moom suñu trait d'union la moom fii. Xam nga li ñuy naan trait d'union mooy petit trait boobu. Donc di ko féliciter parce que lii du ndam, mérite la ci moom, parce que vraiment foo ko fekk wax ju baax lay wax. Vraiment wax ju rassemblé lay wax, te en plus de ça soo koy faral muy dégg mu ne moom ay noppam nopp Garmi la. Du dégg lu bon, du wax lu bon. Donc ñu koy féliciter di ko naan raaya bi yaa ko moom. Sa mérite la ndax danga kaa liggéey.
Jaajëf, référence la. Nii la ci émission bi dafa bokk ci ñuy wone ñi nga xamante ni aussi ay référence lañu. Moo tax parfois ñu indi ay photo nit ñu yu xaw a yàgg, ay ñoo xamante ni am na lu ñu fi représenté. Am na jaloor yu ñu fi def pour ndaw ñu gën ci ñàkk jàng, ndaxte mbiru internet la tamit. Parfois ci Facebook ñu wone photo yu yàgg. Gars yi commenté, rappelé wu un peu, ñu xam bu baax fi ñuy teg suñu tànk. Du loo xamante ni lu ñuy conseil yi ñuy joxe la, mais lu ñuy partagé la, yaakaar ni dinañu jëmale kanam, te loolu dafa am solo surtout ci jamono ji nga xamante ni yëf yi dafa jaxasoo quoi. Waaw, internet dafa ñëw xaw a perturber situation bi.
Yëngal habitude yi, yëngal culture bi.
Gars yi di def lu la neex, sama genre gi ñoom mairie di leen solo lu leen neexee, photo dugal ci réseaux sociaux yi, ñu naan la c'est joli, rafet na, fekk yow am na yeneen yu gën a nice. Sànq léegi yaa ngi fi xalaat photo Photo mag ñi nga gis nii.
grand boubou bi rek. Waaw.
Ci saa si imaginer nga ne war nga ko war a mën a def, loolu dafa rafet.
Mais boobaa su ma ko defee rek yow nga def sa caaya.
Amul benn problème, man damay sol caaya. Jusqu'à présent nii damay sol caaya.
Man xam naa da ngay sol caaya, mais dama bëgg nga woon ko internet yi. Nga ñëw daal di défilé fii, tourné fii. Loolu laa bëgg.
Lu mën a nekk la. Internet yaa ngi réagir nag, muy ci calcul mental bi, photo bi nga xam ne partagé nañ ko. Lii la ci émission bi, c'est interactif, dañ mais duñ ci jóg di leen gën a ñaax, di leen expliquer nan la ñuy xamee fake news yi, lan moo wér, lan moo wérul ci réseaux sociaux yi. Léegi am na ku ne tàggee yi ci WhatsApp yi doy na waar. Xam naa yow li ngay dund ni bari na ñu koy dund.
Billaay billaay, man moom ngir yàlla, muy WhatsApp bi, muy Messenger bi.
Mais noonu la fii jamono toll la, gars yi dañuy joxe information.
Waaw, mais nañ xaar, nañ xaar.
Tout le monde est journaliste quoi. Léegi information bu njëkk ba sax dañ ko daan jël di partager. Lii El Hadj Mansour Mbaye ñu doon wax ci bu yàggul rek, jaar nañ ko fi ci kii kan la, mu wax ci témoignage ci prix wu tonton Garmi, El Hadj Mamadou Mbaye Garmi.
Ku ko décoré, décoré nga l'artiste le plus connu à travers le Sénégal, l'artiste le plus connu à travers l'Afrique et l'Europe, l'ancien ministre du Tourisme, l'ancien ministre des Arts et de la Culture, ki xam ni moom ci boppam moo fexe ba am rajo, am TFM, bokk ci askan wu rëy wi. Ku décoré Omar Mbaye bu kenn bi ko koy décoré mooy kan? Mooy sama jarbaat, sama xarit, sama soppi Youssou Ndour.
Voilà, mi ngi noonu, dañuy scotché wu nekk ci téléphone yi, xool commentaire yu internautes yi, réaction yi am na solo, mais surtout témoignage ak kaddu yi nga xam ne El Hadj Mansour Mbaye ñëwoon nañ fi yàggul rek ci kii kan la ak lii lan la. Ñu bari trouvé ko, ñu bari joxe ci commentaire, mais surtout ñëpp doon ko ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér. Nii la, yàlla na yàlla bàyyi leen fi ngeen ñuy jiite. Lii am na solo. Mamadou Mbaye Garmi encore une fois di ko félicité ci prime bi, lii am na solo, di ko jaajëfal. Leneen li dañuy ñëw ci astuce yi nag. Astuce yi la bokk ci ak émission bi la bokk. Chaque jour mairie indi fi loo xamante ni day tas kër. Ma lay booleeg paa yi, instant yi paa yi ak mairie ñëpp ngi concentré wu. Moom nag moom mairie Chaque jour mu indi fi loo xamante ni ci astuce yi day tas kër ak téléphone portable.
Munoo maa jaxaseeg internet yi, munoo maa jaxaseeg téléspectateurs yi.
Léegi waxal loo indi, waxal loo indi ci astuce.
Xoolal, astuce bi ma indi dañ ko plébiscité.
Mais lan la?
Maanaam nit ñi dañ koy laajte.
Waaw.
Conversation secrète entre ci biir iPhone.
Waaw, j'ai raison ou pas?
Déedéet, nit ñee koy laajte.
Internet yi, wax leen li ma wax nii. Mairie nii chaque jour mu indi fi astuce boo xamante ni day tas kër. Léegi de joxe na titre astuce bi, nga ne nan la?
Conversation secrète boo yoree iPhone pour ñu bañ a gis sa conversation ak nit. Xam nga nit ñi dañu sob.
Daa dégg Ay mbiru secret rek boo ko déggee.
Déedéet. Mais du affaire sax, xam nga ne yow looloo intéressé internet, sama mbokku jigéen ñi, sama mbokku góor ñi, ñoom ñëpp man si yéen laa far. Man loolee ma laaj rek ma indil leen ko.
Jaajëf, léegi wax ñu conversation bi naka lay demee.
Léegi nag c'est très Ak iPhone.
Ak iPhone la. Donc yeneen téléphone yi bokkuñu.
Non, bii entre iPhone la. Xam nga démb dama ñëwoon ci Android bi. Tey damay ñëw ci iPhone.
Wax ñu rek.
Waaw, damay bëgg a équilibrer balance bi Léegi imaginons man ak Ndiaye tey ñu am ay affaires yu ñuy régler voilà.
Wax ñu rek ñu jàng. Ay affaires yu ñu war a waxtaanee Ci secret quoi.
Voilà, te bëgguñu, xam nga yenn saay WhatsApp boo daal dee yónnee, mën nga am benn application boo xamante ne dafay récupérer yow li nga effacé. Donc mën nga dem ci note. Boo demee ci iPhone am na note. Nga daal di fa bind li ngay bind yépp. Nga daal di dem ci paramètre, mën nga ko verrouiller. Nga xamante ne nii ki nga koy yónnee rek moo koy mën a gis. Bu boobaa nga dugg sa WhatsApp, nga yónnee ko note bi. Léegi boo ko yónnee note bi, moom dafay daal di ubbi note bi, lire li nga ci bind yépp, tontu la ci biir note bi, yónneewaat la note bi. Léegi nag Ñu bëri xamuñu ko.
Mais loolu ñu bari xamuñu ko de.
Léegi yow par exemple boo doon ñëw di fouiller message wala di xool, yow da ngay gis rek document, yow da ngay naan li document buy jàll la. Xam nga bu boobaa sa xel du ci nekk. Te fekk noto te même boo demoon ba ubbi ko, am na possibilité verrouiller note bi ba nga xamante ne ni nit kooku rek moom moo koy mën a ubbi. Lii daal laa fi indi tey lu simple nii.
C'est important. Mais li nga indi moom simple na. Mais lii Waxaat ko, waxaat ko, expliqué.
ci note bi rek. Ma waxaat ko. Kon ma tàmbaliwaat. Tey moom damaa kontaan. Maanaam entre iPhone, bu dee ay iPhone rek ngeen yor, da ngeen di dem ci note bi. Boo leen demee ci note bi, ngeen daal di fa bind seen message wala texte. Ngeen daal di ko jël envoyé ko par WhatsApp ki ngeen ko bëgg a envoyé. Su ko defee kooku da koy daal di jël, ubbi ko, lire, tontu la ci, yónnee waat la ko. Léegi nag note boobu.
Sans mu nar a dugg ci ay message, ay WhatsApp, ay yeneen ak yeneen, ok.
Voilà, sans mu nar a dugg ci voilà. Tu as la possibilité de scanner note bi, tu as la possibilité de verrouiller ko, tëj ko. Parce que ay kii la, ay options yu ñu la jox la. Donc bu boobaa yow di nga ko mën a utiliser comme il le faut. Te bu boobaa conversation privée lay nekk, ndax képp ku ñëw ubbi conversation bi tamit dangay naan rek li document buy circuler la.
Jaajëf, loolu am na solo. Mais chaque jour nga indi ci astuce yu am solo loo xam ne gis naa ne internet léegi li ñu xewal mooy dañuy dugg ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, dañuy dem YouTube, def slash, def TFM, li xew ci biir internet bi, dagg astuce bi, partagé ko pour ñëpp xam ko. Loolu am na solo ndaxte léegi wax naa ko, du xale yëpp, gars yëpp dañuy am temps de seetaan télé, mais léegi statut WhatsApp yeeg Facebook beeg Dañuy partagé.
Mini télé la rek.
Bon, bu ñu partagé ñu ci bari jàng ci. Lii nag am na solo ndaxte dañuy utiliser suñu téléphone portable yi, te parfois duñu xam njariñ bi ci nekk lépp, woote, audio WhatsApp, yeneen plateforme yi, Facebook, audio bu dul jeex, def vidéo, partagé, TikTok wala Snap.
Dëgg la. def vidéo, Snap. Waaw.
Pourtant téléphone bi am na yeneen utilité yoo xamante ne lu ñu war a mën a
Même signature électronique sax mën nga ko defee à partir de sa note.
Loolu mën na am na solo, dinañ ci ñëwaat loolu semaine prochaine Incha Allah.
dinañ ci ñëwaat. Voilà, incha
Am na solo, amati na solo sax, ndax loolu lu am importance ci jamono ji nga xamante ni téléphone portable yeeg réseaux sociaux yi dafa lëmbee àddina. Leneen li, le meilleur pour la fin, wax nañ ko, saa yu ñuy jeexal dañ leen di déppal kenn ci wala ñu indil leen réponse ki ñu fi bàyyi woon démb ci kii kan la wala lii lan la. Di remercier bu baax sponsor bi, Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi, moom mi sponsorisé rubrique bi. S21 bi ma nga fa. Ah, yëpp maa ngi koy laaj Jili. S21 bi ma nga ca Jili, boo leen ko bëggee, Samsung la bu yàññ boo xamante ne dafa xew ci jamono. Ku am possibilité bi mën nga dem rond point cité Kër Góor gi nekk CSB. Boo xoolee rek di nga gis CSB, benn showroom bu mag la boo xam ni moom doo réer. Waaw, Jili di ko jaajëfal, xale la mais bu am jom, di ñafe, di góorgóorlu bu baax pour njariñu askan week njariñu waa Sénégal, pour inspirer aussi jeunes yu bari. Te lii mu def ni am na solo. Moom Jili ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Démb nag ci kan la bàyyi woon nañ fi kenn koo xam ne xaw na jaaxal gars yi de.
Waaw, man mii sax jaaxaloon na ma.
Avant réponse bi, est-ce que dañu wanaat vidéo bi bu disponible rek, vidéo démb bi ñu fi bàyyi woon?
Ma de démb ku ma foogoon ne moom la sax, nekkete du moom.
Voilà.
Donc mooy ki nga xamante ne moo sol costume bi ak épaulette yi.
Mu yor épée bi nii.
Waaw, yor épée bi.
Si vous voulez une réponse officielle, comprendra qu'il n'y a plus en face de lui qu'un général rebelle. Et puis, cela n'a pas d'importance. Si vous voulez une réponse officielle, une réponse noble, comme les aiment nos Solons et nos Lycurgues de Port-au-Prince, dites-leur que je regrette qu'en la circonstance, et par esprit d'animosité contre ma personne, il n'ait pas compris qu'à l'heure actuelle et au milieu de nos traverses, le plus grand besoin de ce pays, de ce peuple qu'il faut protéger, Qu'il faut corriger, qu'il faut éduquer, c'est La liberté. La liberté, sans doute, mais pas la liberté facile. Et c'est donc d'avoir un État.
Waaye mi ngi noonu. Mais gis naa ne gars yi trouvé nañ ko quand même.
Waaw, trouvé nañ ko. Kii nag ngeen di gis moo di Douta Seck. Donc Abdoulaye Douta Seck di Douta Seck, moom la ñu tuddee sax Maison de la culture Douta Seck.
Abdoulaye Douta Seck.
Donc moom mu nekkoon un acteur sénégalais, né le 4 août 1919 à Saint-Louis. Et il est décédé le 5 novembre 1991. Donc moom mu daal di takk benn Française bu tudd Marie-Louise Vidal de Fonseca, boo xamante ne elle est née en 1926 ak une te nekk une fille de l'architecte Henri-Antoine Vidal. Moom tamit mu am benn ñu am benn doom bu tudd Emmanuel, né en 1955. Donc moom nag sénégalais la woon. Il a créé le rôle principal dans la pièce d'Aimé Césaire, mooy La tragédie du roi Christophe. Defe naa Voilà.
mooy image bi ñu doon vidéo bi ñu doon wane sànq.
Voilà, ñun ñëpp daal dinañ ko jàng fële école. Donc Maison de la culture de Dakar, moom moo daal di tudd Maison de la culture Douta Seck. Mu def nag ay films yu bëre. Donc 91, Souvenance de Thomas Arland, 83, Rue Cases-Nègres, Pétanqui, Amok, Résidence surveillée, 1975, Xala de Ousmane Sembène. Il a joué dans Xala de Ousmane Sembène. 1967, Les Comédiens, 62, Liberté 1, 1959, Les Tripes au Soleil. 1958, Tamango de John Berry et 1956, Les Aventures de Gil Blas de Santillane.
Mi ngi noonu.
Donc mu nekk dramaturge, acteur sénégalais.
Abdoulaye Douta Seck nekk koo xam ne kenn dootu ko présenté ci taxawaayam, mais ci wàllu culture. D'ailleurs wax nga ko sànq, moom lañu duppee fii Douta Seck bi.
Maison de la culture Douta Seck.
Bu Douta Seck. Moom wax nañ ko dem, gis nañ ni ndaw ñu bari nag dem nañu commenté, posté, jaa di joxe jaar-jaaram. Am na solo fii nga li nga wax ci carrière am du sax moitié bi, ndax li mu wax, li mu fi mu jot a jaar dafa Macha Allah, dañ ko résumé rek.
Dañ ko résumé rek.
Te ñu bari woon lool ay tubaab yu ko fonkoon. Ñu mel ne ñoom Picasso.
Picasso.
Fansam la woon, fansam number one. Moom la woon. Bari na ci ay ñeneen ñoo xam ne dañ doon inspiré wu ci moom. Di wax ne nii la, lii ci émission bi la bokk. D'ailleurs rubrique bi loolu lañ ko duppee, kii kan la wala lii lan la. Kii kan la bi nag démb Douta Seck la. Moo tax d'ailleurs choisir nañ kenn, ndaxte waa ji daf ñu convaincre quoi. Ci suñu chaîne YouTube bi lañ dem.
Kay biographie.
Daa di xool.
Babacar Gakpo.
Voilà, Babacar Gakpo mi ngi nii. Na dem ci jili jëli loowam, moom lañ choisir. Li mu wax ci Douta Seck convaincre nañu ba ñu choisir ko, mu dem ci jili jëli loowam, mu nekk rond point cité Kër Góor gi, moom jili CSB. Bu xoolee rek à droite dina ko seen noonu, showroom bu mag la. Bu demee dina jëli loowam, bu demee day photo wu tamit partagé, ñun tamit ñu partagé photo bi, kon ni ñu ko defee ak yeneen internautes yi nga xam ne choisiroon nañu leen ci rubrique bi di kii kan la wala lii lan la. Dafa safoon wala saful?
Non, boobu moom safoon na ci man.
Tey la jeudi.
Waaw.
D'habitude jeudi day saf ndax dañuy am vendredi, samedi, dimanche. Lundi ñu ñëwaat doog leen jox réponse bi.
Kon xam naa tey bu safa saf nga indiwaat.
Andi wan ñu ko tey, kii kan la bu bees bi? Ah. Yomb na quand même.
Waaw, ça va.
C'est facile.
Waaw, ça va.
C'est facile.
Waaw, ça Lu tax tey du léegi, lu tax tey léegi tegoo 100 000 léegi ma trouvé ko man?
En attendant ma xool. Ah bon?
Ah, wala 250 000 ma trouvé ko.
Wax leen ñu kii kan la. Hashtag bi sunu net la, muy Facebook, Twitter wala Instagram. Rubrique bi nag dañuy indi ñi nga xam ne def nañ fi jaloore bu am solo, mu ci ñu fi nekk ba léegi wala ñi nga xam ne génn nañ àddina. Mais en tout cas koo xamante ni buñ ko tuddee ci Sénégal ñëpp ne gongo, loolu am na solo. Moo tax ñu koy jox ndaw ñu gën a miinanteeg ñooñu fi ñu jot a jaar, mu inspiré ndaw yu bari, donte ba léegi ñi nga xam ne ñu ngi fi, ndaw yaa ngi jaar ci yoon wu baax bi comme ni ñu ko duppee. Mais loolu am na solo ba mu ñu tax ñu duppee rubrique bi kii kan la wala lii lan la. Kii nag lañ leen di laaj.
Bul joxe indice de.
Joxe ma benn indice tey. Jeudi la, jeudi bi d'habitude day saf parce que da ngeen am jour yu bari quoi, ngeen am temps wu recherché. Lundi ñëw peut-être ñu tànn ci kenn dem yóbbu ko ci jili CSB nekk rond point cité Kër Góor gi. Ngeen jël seen ay lot, boo leen fa demee rek da ngeen photo, jël lot bi photo wu partagé. Ñu tamit ñu daal di koy partagé ci émission bi, te loolu am na solo, mairie.
Waaw, loolu am na solo. Donc d'habitude yéen miin ngeen ko, hashtag bi sunu net la. Moo xam Twitter, moo xam Facebook, moo xam Instagram wala sax YouTube. Boo leen fa demee poster seen réponse, def biographie personne bi. Su ko defee ñu daal di leen tànn, ngeen dem si jili comme ni ko Ndiaye waxee rek. Su ko defee ñu daal di continuer rek d'habitude. Mais nag démb na nga ne woon.
Si jeu yi ñuy def, après si ngay mujjee tànn, si la ñuy tànn kenn.
Kenn ki.
Waaw, il faut ñu tànn kenn.
Waaw, wanaat leen question bi, ñu xool réponse. Gis naa 56, gis naa 50, 00 yi bari na tamit.
Waaw, zéro nañ, 00 nañ ñu baal rek, mënul nekk 00.
Ah.
Waaw.
Mënul ne, kon ñooñu éliminer leen. Entre 50 la léegi, 08.
Waaw.
56.
Waaw.
Ok.
7 plus 7 divisé par 7 plus 7 multiplié par 7 moins 7. Gis naa nag mathématiciens yi.
Ñu ngi
ñu ngi naan la multiplication est prioritaire sur les autres.
Nañu war a coché leen fenn rek, ngeen wax ñu, expliquer ñu, après ñuy doog a ñëw ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Oui, les enfants nous regardent. Xam nañ loolu, bu fi def benn erreur mathématique.
Mais
ñu naan la non, kii li fi def juum na, nii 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 bu reporté.
Internet yee wax nee nañ multiplication est prioritaire. Internet yee wax ba dama lire rek la ñu bind.
Jaajëf.
Waaw.
Tàggatoo nag léegi, fa ngay jaaree tàggatoo sax yow.
Ni nga ko waxee neexuma de. Waaw, donc di leen remercier. Aujourd'hui, dernier numéro de li xew ci biir internet bi, et c'est toujours un plaisir d'être là et de partager avec vous ces tranches de bonheur là, digital, internet la, réseaux sociaux la ak Ndiaye. Donc di remercier ki nga xamante ni moo di Cloel Design au 77 541 56 41. Mais aussi waaw, moom, non, Fifi moo tagal.
Rafet na.
Moo maquillé, moo tagal. Mais aussi Ndiaye, di souhaiter un joyeux anniversaire à deux personnes. Kenn ki ci télé bi la. Mais damay commencer d'abord par sama boss, muy sama beau-père, sama papa à moi, tonton Moïse Diouf. Ah, keneen ki di Tata Evatra. Aujourd'hui c'est son anniversaire, voilà.
Moom ñoom waa heure bu baax bi la, beneen heure bu baax bi.
Beneen heure bu baax bi la. Donc yéen ñëpp, vous êtes des personnes exceptionnelles.
Suñu maman la quoi, suñu Tata la, di ko ñaanal
voilà. Mais pendant le mois de l'amour, on fait de gros bisous, joyeux anniversaire à vous deux.
Joyeux anniversaire, jaajëf. Di remercier internautes yi, remercier téléspectateurs yi ak surtout équipe technique bi. Mao moo ci nekkoon tey, di ko jaajëfal moom Mao, Babali Mansa lañ koy woowee.
Babali Mansa.
di ko Encore une fois di ko jaale way juróom bu góor bi mu ñàkk, moom Mao Cissé, di ko jaale suuf woyof ci kaw moom way juróom bu góor bi mu ñàkk, moom Mao Cissé. Di remercier encore une fois équipe digitale bi, équipe technique bi, ñoom Youssou. Jox leen dig daje ba lundi ci beneen numéro li xew ci biir internet bi. Gannaaw boobu, balaa boobu, ma remercier ki solal, ki ma solal.
Waaw, ki Noreyni.
Numéro téléphone Noreyni Couture, numéro téléphone 77 280 80 85. Léegi miin ngeen ko, 77 280 80 85. Jox leen dig daje ba lundi incha Allah ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.